Ngay diggante ak adversaire boo xam ne nii Sénégal gi xam nañu day ñëw ci sa kaw. Lan la ci Eumeu Sène mën a wane ci côté bëri ak côté xeex?
Ñu ngi koy xaar daal, comme moom wax na ni 30 secondes, 30 secondes yooyu Sénégal yëpp a ngi seetaan. Le 3 yàggatul, ñu ngi koy xaar.
Ay père, am na loo fàtte de. Nee na su ma ko daan bàyyi bëre, wax ko loolu.
Waaw, sama kanam.
Non, loolu wax, loolu wax, waaw, mais waxtaan.
Nee na bu ma ko yow si yow la ko waxee. Nee na su ma ko daan bàyyi bëre. Na wax la ak moom de na
Yow doo gis kawar kaña, doo gis nga lay daanu bëri ñaan ba yow da ngay daanu.
ba bés ba dañu xam kuy daanu.
Yow da ngay daanu le 3.
Ba bés ba dañu xam, ba bés ba dañu xam kuy daanu yow.
Yow attaque ñëw rek, yow di nga fexe bokk fi ñëpp di la dégg.
Waaw. Amul benn problème.
Ba bi si taggal jéngi rek nga ñëw,
Amul benn problème jàmbaar.
Su ñëwee
dina mel ni lëg.
Bu ñëwee
su ñëwee mel ni lëg Franc.
Yow de xanaa moom kaña lay
Baax na.
Mais xam nga ni Eumeu,
doon.
mu ñëw fi ah.
xam nga ni Franc day ñëw.
Waaye moom moo ko wax, man xaw ma day ñëw di ñëw bare.
Ah non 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 non, wuyu ma fii. Est-ce que xam
Père
Waay.
non non, dama ni la, dama lay leeralal, dama lay leeralal
day ñëw di ñëw yëpp daal.
Amul lenn lu may tere dal sa kaw yow jàmbaar.
day ñëw.
Amul lenn loo xam ne daf may tere dal sa kaw.
Mais Franc, man liñ jàngatee ci communication Eumeu Sène mooy Franc amul qualité yi yu mën a duma Eumeu Sène yu ko mën a daan.
Amul problème. Loolu moom chaque jour nga dégg loolu, chaque jour nga dégg ko.
Su ko déggee, waaw.
C'est normal mu gis loolu, c'est normal. Mais man li ne ci man xam naa ko.
Yow bu arbitre bi sifflé da ngay dem,
Loo ma Fadam, loo ma gën a xam ma gën laa xam sama bopp.
May bandi
Bu arbitre sifflé,
da ngay dem.
booy bi sama booy la.
bu arbitre sifflé
Mais boo gëddee Eumeu Sène mu taxaw suul ay tànkam, lan mooy am le 3?
bu ma gëddee waaye kii day tal jur ay tànkam ma nii.
Nga gëdd Eumeu Sène mu taxaw suul ay tànkam xaar la.
Nee na boo ñëwee di nga mel ni lëg daw.
Moom dina mel ni kaña.
Magu jàmbur.
Franc, combat bi fan la la toll?
Match.
Ah, fu ma yeneen combat yi toll rek.
Père Thiam baal ma de.
Déedéet, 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 déedéet.
Thiam CNG baal ma.
Maa bañ basa basa gin taj.
Combat bi fan la toll? Combat bi fan la toll ci sa carrière?
Jàppale ma rek, day yàq waxtaan bi, barki Yàlla.
Ndax xam nga adversaire bii ngay bëreel
Jàpp si rek.
Et Mamadou, foofu ci buuf suuf baax na.
Waaw, mais da koy yàq, xam naa mbëri dañuy
ku gagné combat bi?
Nànk nànk, baax na, baax na,
jóg.
Waaw, wal
Modou Mbaye,
baax na.
lay a loolu may wol Adama
Modou, ci yow la ñu amee repère.
Waaw, mais déglu leen fii waay, lii day
Boroxe ki waroon way sax.
Waaw, ci yow la ñu amee repère.
déconcentré gars yi, jàppale leen ma rek.
Ndax Franc da nga Eumeu Sène daa tudd ay champion yoo xam ne daf leen a boole daan te ñoo ñëpp làmb da leen a nangul.
Wol Adama baaxum
Man ñooñ du ma ñoom.
Xaaral ma ñëw rek ma posé la question bi. Eumeu Sène, ndax xam nga combat bi ci ban dayoo la toll ak fan la mën a yóbbu carrière Franc? Ci Sénégal yëpp lay déglu.
Ci kan la toll loolu ngay wax?
ci yow.
Comme combat bi fan la toll ci ak fan la mën a yóbbu ci sa carrière yow?
Non, combat la comme yeneen combat yi fi jot a jaar rek.
Non, nu doowul de, du
Déedéet, du benn de.
Père, waa yow jàppal loolu.
benn.
Yow sa ngëm nga yor, yow ngëmal li nga gëm rek, ma ngëm li ma gëm.
Mais as waa Parcelle miin nañu Pikine nag, miin nañu Pikine
Loo ci mën?
Mais Franc, Eumeu Sène daa jàpp ne bu Franc jëlee
lool.
Xanaa nga fàtte am naa fondement.
coup dox.
Ah, sa fondement ba Pikine
Fondement. Waaw, bi day jug de.
Su yoon nekk si abi waaye
foo koy jugalee ci kii.
Day jug.
ak abi waaye dara.
Franc, Eumeu Sène dafa jàpp ne boo jëlee coup doo bëre.
Momo day jug.
Ay, kon na jugaale, sama yoon nekk si.
Jërëjëf.
Na waxtaan bi yàqu.
E nànk nànk, e nànk nànk rek, nànk nànk.
Franc, Eumeu Sène mi daa jàpp ne boo jëlee coup am
Ndox rek.
Waa bii baax na.
dootoo xeex, dootoo bëre.
Kan?
Eumeu Sène mi jàpp ne jëlagoo coup ci làmb te boo jëlee coup am dootoo xeex, dootoo bëre.
Waaw, ba bés bi amul problème. Kii kan la fi dóor?
Nee na kanamu jànq nga yor,
Moom xanaa
C'est loolu
tojaguñ sa bëñ.
moom xanaa kanamu meer la yor.
bari na waay.
Kanamu meer.
Waaw.
Franc, la nga gis ci Eumeu Sène ba ñeme ko nii ak ni ko làmb ragalee?
Fadam, écoute.
Waaw.
Père, yaa may dégg?
Le Pikine waa doomu Pikine
Waaw.
Man sportif laa.
baa ngi nii taxaw.
Man je suis toujours comme ça. Dama
E mbay ci suuf. Waaw waaw.
am ay kilifa yu may préparé. Ñu ngi sama ginnaaw. Ñu may jàppale ci côté bépp. Ci entraînement, ci xel mu sell.
Ñaata lay jar?
Ci lépp ñu ngi ma ci jàppale. Tey dinaa ci nuyu kenn rek.
May jël.
Su ma ci nuyoo kenn mel nuyu naa ñëpp.
Pikine laa dëkk wala.
Dinaa ci nuyu Père Ndiouga Dia. Dinaa ko ci nuyu. Bu ma ko nuyoo rek nuyu naa parcelle bi yëpp. Rawatina suma président écurie muy Mame Père Ba. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar. Di nuyuwaat waa parcelle bu baax.
Waaw.
Combat bi
Modou Lo duggul ci combat bi de.
combat bi du sama combat, combat waa parcelle la.
Waaw. Combat bi waa Parcelles ko moom.
Waa parcelle ko moom.
Ndax lan?
Ndax waa ji nii day fii lay jaar mu dem toogi benn yoon quoi mu jeex. Loolu ndax loolu.
Lan moo war ci diggante Pikine ak Parcelles ba loolu am? Ba tey jii nga ne Eumeu Sène fii lay jaaree bàyyi làmb, lu waral loolu?
Waaw, li ma liggéey la ak li ma gëm. Te kii day bu soobee Yàlla bu dimanche fii lay jaar bàyyi bëri.
La nga waxoon yaa ngi ci ne waa Pikine say noos lañu, seeni beñe dugub lañu,
Li nga xaaral buur,
Waaw, samay bañ a dugub lañu, tey laa ko gën a mën a wax.
yéen waa Parcelle.
benn question rek.
Doy na de.
Sa préparation bi nga préparé wu, Franc,
Même waaw.
Wax dëgg Yàlla sàppale amul démocratie.
préparation bi nga préparé wu, dama gis ne da nga taxaw ci centre de gravité Eumeu Sène, am loo natt dagg def benn demi benn 80 nag centimètre wàcc.
Am na waa wax ko. Waaw.
Lan nga natt bi nga defee demi flexion ci kanam Eumeu Sène, lan nga natt?
Fadam, nattuma dara. Làmb damay xaar ba arbitre sifflé ma def li ma war a def dem ñibbi.
Non Franc, dama gis nga ñëw ba ci diggante ñaar tànk Eumeu Sène def demi flexion.
Waaw waay, xam nga ni kii li mu natt fii du ko fi wax waay, yow tamit nag.
Lan nga ci lan nar foofu lan?
Fadam
Dama gis nga fixé ko lu yàgg.
Waay
Dëgg dëgg sax.
Fadam Fadam nattuma dara.
vraiment kii li mu natt du fii la koy waxee
Gis nga Fadam
Ah, dëgg
waay.
Fadam damay xaar ba le 3 ma duma ko daan ko.
dëgg.
Babacar, bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi toog, di nuyu assistance bi, nuyu le promoteur Mansour Ba. Maa ngi lay ziar bu baax, di lay ñaanal jàmm.
Dëgër.
Buura Fadam, maa ngi leen di béggee.
Ñoo ngi laa fay Babacar.
Macha allah, Mbaye ak Momo. Franc, maa ngi lay ziar bu baax. Ama maa ngi lay nuyu yow tamit, di ñaanal sa Goro boobu Yàlla na ko Yàlla jéggal. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Mais soo tamit dinaa profité remercier waa Jàmbaar, parce que Mourou Mbaye dama gis loo xam ne waa mënta ñàkk
Babacar, bàyyi li nga muy affaire yi may waaw, waxal.
Babacar day taral.
mënta ñàkk, parce que li ma gis, non, dama gis lu rafet quoi.
Babacar.
Waaw.
Modou, dama gis benn film bu rafet buñ dawal ci combat bi.
Waaw. Ah waaw, promotion bi, waaw.
Waa Jàmbaar Production, te dafa original quoi.
Dëgg la.
Loolu laay wax rek quoi.
Waaw, loolu am na solo, c'est vrai.
Mansour, liggéey bi rafet na, macha allah.
C'est vrai, macha allah.
Léegi nag Franc, su ma ñëwee ci yow Franc, yaay xale, yaa mujj a bëre, yaa ngi dégg, demoon nañ ba benn moment boo duggee ci tournoi boo ko jëlee du nekk information, maanaam Franc daanu na mooy information bi.
Waaw.
Te defe naan bi nga ñëwee ci lutte avec frappe tamit noonu ngay bëree, nee nga léegi 30 secondes. Man damay laaj ndax loolu wax la nii pour benn stratégie boo bëgg a këppatale grand bi, wala li nga daan def ngay def bu arbitre soufflé da ngay xeexi avancé jëm ci kaw Eumeu Sène.
Franc.
Waaw Babacar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xam nga nit ku ne sa ngëm-ngëm nga yor. Yow tey da nga am ngëm-ngëm di poser question. Man dama am ngëm-ngëm 30 secondes ma daan ko. Te 30 secondes bu taxee ma duma ko daan ko. Muy nii duma daan.
Duma daan yokk nga ci duma de.
Waaw, duma daan.
Eumeu Sène.
Ok Eumeu, yaakaar naa yow tamit wax nga ko, te loolu faw ñu rappelé ko, mooy li am bëri ngay combat yu méttee métti ci làmb ji. Man naa ne bokk nga ci mbër yi gën a métti carrière ci làmb. Xale bu toll nii jàkkaarloo ak yow, yàgg dugg Pikine, boo xoolee carrière am li ko gën a riisal Pikine ci la bokk. Tey mu ñëw jàkkaarloo ak yow, te nañ bu Pikine soxlawaan yaay fer rongoñ yi, mu jàkkaarloo ak yow ne 30 secondes mu daan la, dolli ci beneen kàddu mooy da lay duma la ci boolewaat. Duma Eumeu, duma daan ci 30 secondes la Franc wax ci yow.
Waa xalaatam la wax rek, mais góor dëgg ñu koy xam ci biir géewu làmb bu ñu tëjee barrière yi.
Ci biir géew bi fa lañ xamee góor.
Waaw, fa la ñu xamee jàmbaare, góor dëgg fa lañ ko xamee.
Man de géew ku ma ci déggul rek xam nga ma.
Xarit nga.
Ah, ku la déggul ci géew xam na la. Eumeu, lan moo taxoon nga ne ko yow ñamagoo lu metti ci làmb, maanaam demagoo ardu dellu siwaat ñu faj la nga ñëw bëre daan?
Déedéet, laay
Parce que dafa am combat yi nawee champion yi, combat yoo xam dañ la ciy testé. Ñun champion yi ci li ñuy nawee champion.
Combat référence.
Dafa am combat yoo xam ne ñun der yi, ñun champion yi, suñ toogee di ko seetaan da ci la ñuy nawee champion, combat test la.
Waaw, moom amagul loolu.
Yàlla baax na ba le 3.
Modou Mbaye, merci beaucoup.
Jërëjëf Babacar, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Trois doo pousse doo paas.
Serigne.
Ora.
Aja ñu dem.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu Alaaji Modou, di nuyu Père Bekay, di nuyu Alaaji Mansour, di féliciter encore une fois waa Jàmbaar lu
Jaajëf. Jaajëf.
E kii kenn déggu quoi, kenn déggu la.
am solo bi nga xamante ni indi nañ ko.
Waxal ci kaw, waxal ci kaw.
Jërëjëf Alaaji Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Alaaji Père Bekay, di ko ñaan bu baax a baax Yàlla suñu borom bi gën ko fi yàggal, di nuyu Mansour Ba suñu PDG, suñu xarit, vraiment ñu koy féliciter encore une fois si
Waaw. Macha allah.
Lamb bi.
lancé bi nga xamante ni Jàmbaar production nekk na ci, parce que nag
Billahi.
Père, li la
yaakaar naa ko xool diggante ki nga xamante ni mooy Franc mi toog ak ki nga xamante ni mooy Sokh, yaa ko njëkk indi arène nationale def gise fermé 18 heures ñu tëj stade bi boobu ba léegi nag yaa ngi si lancé bi, vraiment ñu ngi lay féliciter bu baax a baax.
Waxaat rek.
ñu dem waay.
Modou, ñoo jëm combat bu am solo, muy combat bi nga xamante ni àddina ñu ngi koy xaar.
Da ngay poser question wala da ngay analyser?
Damay poser question, mais balaa may poser question mooy maanaam importance combat bi, goût bi nga xamante ni combat bi da ko am, ñii di ko tàqamtiku di xaar bis bi jot, si loolu laa lay wax.
Waaw. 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 Bien sûr. Macha allah.
Muy ñaar ñi nga xamante ni dañ ko war bëri, ñuy ay njërne mu làmb. Seydou Sambo Xeyma Eumeu Sène, yaakaar naa bëri na li nga xamante ni dañuy toog man ak moom si yenn affaires yi, mu nekk nit ki nga xamante ni nit ku gëm boppam la, waaye nit la bi nga xamante ni combat danger yëpp saa yu ne Eumeu Sène day dee rek day ñëw génn si avec la tête haute. Bu muy njëkk a bëreeg Balla Gaye 2, ku ñuy woon Eumeu Sène dina daan Balla Gaye 2 doo ko gëm. Récemment bu muy bëreeg Sa Thiès,
Defal ndànk. Non, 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 doo jël suñ temps. Da ngay analyser, boo analyser doo poser question.
waaw mais waa kon ba am posé question direct.
Waaw, kon demal direct.
Franc, damay ñëw si yow comme première question bi.
Mais boy bi mooy kan?
Dañu gis ni Franc combat yu bëri yi nga xamante ni da nga koy bëre, ay ndaanaan ngay bëreel, kenn werante wu ko, mais da ngay bëre combat bi nga xamante ni combat piège la pour man. Da ngay bëre ki nga xamante ni yaakaar naa expérience am si làmb ñëpp xam nañ ko, muy Eumeu Sène. Tey nga taxaw jàkkaarloog moom ni ko boo taxawee dëggal sa bopp ma duma la daan la, liñ la dee la sa doole nga ko teg wala si lan la.
Aja Franc wul.
Ma ngay wax xale Juuf yar waago.
Ah, man daal li ma gëm daal laa gëm.
Ok.
Sama ngëm kenn mënu ma ci dindi.
Ndeysaan. Oh.
Eumeu Sène, gis naa léeg-léeg nga jug bàkku taxaw jàkkaarloog sa adversaire, te ku nekk xam na ni nag moment bi ñu toll nii Pikine dañoo nekk ci crise, parce que Franc mi toog jàkkaarloo yow dafa daan Ama Baldé, daan Sokh, daan tant d'autres champions yi nga xamante ni ñoo ngi biir Pikine. Tey waa Pikine yëpp toog nekk sa ginnaaw ànd ak yow pour pousser le vers la victoire. Lan nga jàpp ni lu concret li nga war a mën indil Franc mii njaago bi toog ba am ndam ci kawam bisu le 3 août?
Merci.
Waaw, combat yooyu mu ngi suñu ginnaaw, weesu na, fàtte naa ko. Li ne suma xel mooy le 3 incha allah, yal nañu Yàlla may ndam.
Aja bi.
Acca, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu.
Aja bi pro ñu dem.
Papa Bécaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fadam, di nuyu suma père, di nuyu Mansour Ba, di nuyu ñaari champion yi.
Waaw, nuyu nga ku baax.
Eumeu Sène moom laay jiital ndax mooy mag, teg ci Franc.
Ah.
François Émile Gomis, ngay bëree ka nga xamante ne ba mu tàmbalee ci làmbam ba léegi mbër musu ko diriger ci Oliful, ci Simel, ba fi nga xamante ne moom la mujjee muy ci Sa Thiès. Mu nekk un combattant ba nga xamante ne il est tactique, techniquement mooy wax mbër fii nga may yem, nga yem ko fa.
Ah.
Tey jii nii ngay jàkkaarloog moom ci côté stratégie, lan nga waajal ci diggante Eumeu Sène?
Ma doon waajal rek laa waajal ah.
Maanaam li nga war a waajal nga waajal comme la.
Ba bés ba duma daan.
Mais ki ngay bëreel dafa am lu doy waar lu ne ci moom, dafa stratégique, dafa technique.
Dafa
Kenn mësu ko diriger ci làmb, moom mooy ñëw teg stratégie am ne mbër mi fii nga may yem.
Te kenn mësu koo diriger ci làmb.
Man du ma ñooñu.
Yow yaa koy diriger.
Yaay diriger.
Ba le 3.
C'est bon.
Eumeu Sène,
Mais Franc,
Waaw.
ngay bëreeg mbër ma nga xamante ne.
Non non, c'est bon, na continuer.
Aca Père Bécaye, jërëjëf papa.
Ñu dem.
Eumeu Sène, ngay bëreeg mbër ma nga xamante ne ak lu làmb ñëpp d'accord nañ ni kuy songanteeg moom ci benn song moo la man. Nga ni ko 30 secondes maa ngi lay xaar. Lan lañ mën a xaar, frein bi wala day ñëw def li nga xamante ne moom la bëgg a def sa diggante ak moom?
Waa ji dafa yomb, moom moo ne 30 secondes kay. Sénégal yëpp déglu nañ ko. Waa jour si Sénégal yi ñooy arbitré, nañ ko déglu ak 30 secondes am rek.
Yàlla mooy déglu.
Baar bi sifflé.
Amul benn problème. Li ma wax dama koy def.
Sànq wax nga ba pare. Non non. Waaye Badou 100% amul benn question. Eh, keneen da ngay Lamine mu ñëw.
Et Mamadou, damaa gis keroog Franc.
Waaw. Waaye sànq nga mooy Badou bu ma yab de. Ah.
Damaa gis keroog Franc di xool Eumeu Sène.
Waaw.
Di xool Eumeu Sène ba ci ak muy jooy.
Fadam.
Loo doon jooy?
Waaw.
Loo doon jooy?
Lan nga doon jooy?
Musuma jooy. Jàpp la nañ jàpp loolu rek.
Jooyoo. Ay rangoñ génn na.
Waaw.
Wala ñaq bi la.
Ñaq la, ñaq la père. Ñaq la père.
Ñaq la. C'est bon.
Aja Lamine.
Jërëjëf Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu assistance bi yëpp. Benn question laa amoon pour Eumeu Sène. Dafa waxoon ni Modou Lo su njëkkoon a bëre ak moom, su njëkkoon a bëre ak Ama Baldé, teg ci Boy Niang, su ñëwee ci moom daf koy daan.
Laa doon jël fii maa góor. Booy tey brillant nga de, yaa ngi indi problème de.
Ñu gis ni Franc njëkk na bëre ak say poulain lu tolloog 6 personnes biir Pikine daan leen. Ndax mébét bi nga amoon ci Modou Lo mu njëkk a bëre ak say
Fi la nekk.
Ah non, mais mooy indi problème.
rakk pour nga xam ko bu baax a baax, ndax doolu dal na la ci Franc?
Waaw, le 3 lépp di leer incha allah. Ñu ngi ñaan yàlla may ñu doom, mais le 3 lépp di leer.
Cey le 3, cey le 3.
Ah, mais pourquoi, mais Eumeu, pourquoi question le 3?